Ces papiers que tu viens de me mettre entre les mains. J'ai vu des tonnes de papiers de ce genre. En cours.
Nogoy.
Et j'en ai vu des verts et des pas mûrs.
Nogoy.
Laisse-moi te dire.
Doo ñëw ndogu, kaay bokk ci vidéo bi bokk.
Notre relation n'est pas aussi fragile et faible qu'on pourrait y mettre fin.
Maa nga ñëw bokk ci vidéo bi laa wax.
Ce papier, tu m'entends, Dani?
C'est déjà fait. Du moins de mon côté.
Nice, ah.
Dans ce cas, dis-moi pourquoi tu as couru.
Ana.
C'était juste par malice, rien de plus.
Non, c'est faux, tu n'étais pas venu par malice. Je vais te dire ce que c'était. Et tu sais ce que c'est et tu as peur de le dire. Tu as peur de me dire que tu
Ok. Bismillah.
Non, c'est faux, je ne t'aime plus, Vikas. Je ne t'aime plus du tout.
J'ai commis une énorme erreur, Camille.
Mais pourquoi dis-tu sans arrêt que tu as commis une erreur en épousant Dani?
Une minute rek, presque 2 minutes.
Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum yéen si Zambro TV. Ah, comme ni ñu koy defee fan rek gars yi, ah, ñu ngi si weeru koor di leen toppal champion yi, ndaanaan yi. Tey nag ñu ngi Jaxaay, ah, seeti champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Ibou, ah, wala nga ne Guet Ndar. Waaw, moom lañ seeti fii ci Jaxaay, xam nga, fas yéene waxtaan ak moom. Instant yi nag mu ngi ci ndog bi quoi. Ah Ibou, noo gisee koor gi?
Waa, gannaaw sant Yàlla, jun si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ah, di leen ñaanal fu ñu nekk gënal fu ñu jógee. Waaw, weeru koor bi moom yaakaar naa dugg nañ si bisimilahi rahmaani rahim, te ñu ngi ñaan tamit génn si alhamdulilah bil alamin quoi.
Est-ce que Ibou mu ngi woor?
Waaw, Ibou moom mi ngi woor moom. Waaw.
Ñaata jour la am?
Ah, li gars yi am laa am de. Waaw.
Ah, gars yi ñaata lañ am?
Gars yi instant bi moom, non, man jàpp ma jour bi, mais en tout cas moom rek tegu ma benn jour moom. Waaw.
Yow nooy wooree te jàppoo jour yi?
Ah waa, gis nga loolu day am. Man compté wu ma de. Waaw.
Mais yow daa mel ni koor bi jàpp la de.
Ah waa, gis nga koor gi moom, ñun moom miin nañ xiif quoi. Te dañuy woor tamit di entraîner quoi, moo tax.
Mais yow nooy def ak entraînement yi ak koor gi?
Ah waaw, maintien rek, góorgóorlu rek. Metti na moom, mais loo miin rek mooy loolu. Mu jeex quoi.
Yow ñaata séance ngay am par journée?
Non, su nekk instant bi moom deux séances lay am. Damay matinalu, après ngoon may gontuwaat quoi. Waaw.
Aca gars yi, nii la tëddee. Ah, champion bu mag ko xam ne kenn dootu ko présenté, muy Ibou. Moom lañ seet si fii di Jaxaay, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, ah, ak saison bi. Instant yi nag ñu ngi dugg, xam naa ci kanam nañ dugg ci waxtaan bi ya gën a yaatal. Jaajëfate. Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum yéen di suivre Zambro TV. Comme ni ñu koy defee fan yii gars yi, di leen toppal champion yi, ndaanaan yi. Tey nag ñu ngi Jaxaay seet si champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Ibou, ah, wala nga ne Guet Ndar, mbaru Jonte bi wala mbaru Zalzo. Ah, moom lañ seet si fii ci Jaxaay, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, ah, ci saison bi. Ibou, nuyu naa la.
Waaw Zambro, fay naa la.
Ibou, ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare, ah Ibou, lu la dugal ci làmb?
Waaw, làmb moom yaakaar naa moom ku nekk Palmarin rek, nekk fa xale, di yëngatu affaire sport, di nga jaar si làmb, te dama ko yàgg a bëgg nag. Waaw. Ànd ak mbëri tamit. Mooy loolu. Loolu moom gën a dugal si làmb.
Mais Ibou, est-ce que yow bi ngay dugg ci làmb, say waajur nangu woon nañ?
Non, man ma dugg si làmb moom sama benn parent d'accordul. Sama papa nanguwul ma bëre. Sama yaay nangu ma bëre, mais xam nga rek loo bëgg moom, da nga si dem ba opté ko rek, suñu gisee résultat dañu la bàyyi quoi. Noonu la fa demee.
Ibou bëgg làmb, say waajur nanguwuñu, est-ce que Ibou waxtaan na ak ay waajuram pour ñu bàyyi ko mu dem bëre?
Loolu moom jot ma si waxtaan moom. Ndax yaakaar naa 2017 si laa nekkoon fii ak sama papa, mais làmb doon am, gars yi woo ma sax. Mu ne ma doo dem. Su ma wootee dégradé sax bëgg na dee, mu ne ma dindi ko. Waaw, comprendre nga. Ñu dem mu dem ba nekkatu fi, mu génn àdduna. Maa ngi koy ñaanal fu mu nekk, Yàlla na ko gën a fu mu jógee quoi, moom sama yaay.
Amiin, amiin.
Waaw, si laa commencé di bëri ndànk-ndànk.
Mais Ibou, yow ban année nga dugg ci làmb?
Làmb, yaakaar naa maa ngi si dugg 2018.
2018.
Waaw, 2018. Si laa commencé di bëri normal.
Nga dugg ci làmb 2018, da nga dugg ci mbapat yi wala nga commencé ay raw yu mel noonu?
Bon, man yàgg naa commencé di mbapat nag. Waaw, ma nekkee village quoi, nekk booy. Bëri ay saaku ceeb yooyu. Waaw, si laa commencé di mbapat.
Boobu boo xoolee ban année la woon?
May mbapat boobu 2016 la.
2016.
Waaw, 2016 boobu maa ngi def terminal quoi.
Ah, kon Ibou jaar na école.
Waaw, Ibou jaar na école.
Ah, ban niveau nga yem? Am nga bac wala?
Waaw, Ibou am na bac ba def 2 ans université quoi. Département allemand.
Département allemand.
Waaw.
Nga jékki-jékki bàyyi topp làmb ji wala?
Waaw, gis nga, xel ma day naturel, moo tax ma bàyyi rek. Waaw, nekk su ay benn quelques jafe-jafe rek. Ndax 2017 si laa nekk cité. Samay ñaari waajur yëpp wàññeeku. Moo taxoon ma arrêté quoi. Waaw.
Est-ce que mënoo woon xarante ba dagg licence bi comme yaa ngi woon deuxième année?
Non, loolu mënoon na sax. C'est possible quoi, mais xam nga rek samay waajur fu ñu tolloon si man di ma jàppale, yaakaar naa keneen mënul taxaw place boobu. Waaw.
Kon looloo tax nga bàyyi études yi, bàyyi concentré wu ci làmb ji.
Waaw, nekk si làmb ji. Mais bu ma bàyyi étude sax, avant may bëre sax dama doon liggéey quoi. Maa ngi si woon benn boulot bu ndaw. Waaw.
Instant yi Ibou daal mu ngi ci làmb ji.
Waaw, instant yi mu ngi si làmb ji, waaw, mu ngi si làmb.
Est-ce que Ibou bi muy mbapat daaw na di jël?
Mbapat moom, waaw, amul lu ma si deful moom. Waaw, Palmarin moom. Dem naa benn saa su ñëwee mbapat caaku saaku ceeb sax ñun duñ ñu bind. Waaw.
Ndax Ibou da koy jël rek.
Waaw, su ma ko jël sama yeneen morom jël ko, ñu fa nekkandooloon. Waaw.
Nga jóge ci mbapat yi, Ibou, nga yéeg poussé wala kaw gadu?
Man nag soo seetloo, yaakaar naa Palmarin lañ jàngee bëri, te Palmarin amul poussière quoi. Booy bu fay bëri raw gadu nga commencé bëri mbala tànk. Foofu lañ nekkoon di bëri raw gadu. 2016 laa commencé di ñam raw gadu yi. Waaw, jékki-jékki bàyyi ko.
2016 daal nga bàyyi raw gadu yi.
Waaw.
Ibou, avant ñuy xuus ci waxtaan bi, kuy sa idole?
Sama idole si làmb?
Waaw.
Michel Ibou la, Michel Ibou. Ibou Ñang, ñu naan ko Ibou Ñang quoi.
Ah, Ibou Ñang bu Palmarin.
Waaw, bu Palmarin. Moom laa doon àndal, moom laa doon yóbbu tamit. Moom a gën a dugal si làmb tamit.
Ah, Ibou Ñang daal mooy sa idole.
Waaw, mooy sama idole.
Ibou, nga dugg 2016 ci raw gadu yi. Avant ñuy dem ci tàng, Ibou, ñan nga fekkoon ci raw gadu yi?
Raw gadu yi, waaw, maa ngi fa duggandoo ak ñoom Abou Asef, ñoom Ñele, ay ñoom Bukar yoon, waaw.
Kon yaa ak ñoom Abou Asef ak ñoom Ñele yéen a bokk génération wala?
Waaw, ñoo bokk benn génération tamit. Yaakaar naa ñoo commencé def ay mbapat yooyu. Mais benn instant dama stand bàyyi woon taxaw, ñoom ñu continuer di bëre quoi. Ndax man soo seetloo, def naa année boo xamante ne bëriwu ma, 2017 bëriwu ma ko. Waaw.
Est-ce que bi nga duggee ci raw gadu yi, gars yi diis ñu woon ci yow wala?
Non, man kenn diis si man. Man loolu laa gën a sawar sax, bëre ko diis quoi. Waaw, moo gën may bëre sama morom nii de.
Nga ne ay ñoom Abou Asef, ñoom Boucar nga fekk ci raw gadu yi. Est-ce que mos nga bëgg ak Abou Asef?
Abu, non, mosuñu bëre ko, sama doomu ndey la, maa ngi ko nuyu au passage sax moom. Ndax yaakaar naa tey bu ma demee ba obtenir damay nekk mbër sax, mën naa ne moom bokk na si quoi, ak seen waa dëkk, waa Ngéej. Aw ma seen fay tamit. Ndax jàngee naa fa, def naa fa un an presque.
Ñun nga dégg nañu yow nekkoon nga Ngéej si Abou Asef.
Waaw, nekkoon naa Ngéej si Abu. Kooku moom maa moom yaakaar naa yàgg nañ trop. Li gars yi naan doomu ndey, non, xarit dina gëm doomu ndey quoi. Ndax Abu bu ñuy def cinquième primaire lañ yàgg ba terminal maak moom. Waaw, dem naa tamit bu su ma nekkee ni mbër nii dëgër si làmb sax, mun naa ne Ngéej moo tax quoi. Waaw, maa ngi leen gërëm ñoom ñëpp, ay ñoom Ndene, ñoom Père Ambou, ñoom Badiane Njene. Waaw, su ma limee juum daal, di leen sant bu baax daal, gisoon naa seen taxawaay si man bu baax. Waaw.
Bu ñu jógee ci Abou Asef ñëw ci Boucar, est-ce que mos nga bëgg ak Boucar?
Boucar, waaw, bëri na ñaari yoon. Boucar génne na ma raw gadu par point Jaxanoor. Daal ma demi final Ñoojoor nag, waaw.
Bu ñu jógee ci Boucar ñëw si Ñelle, mos ngeen bëri?
Ñelle, waaw, bëri na yaakaar naa quatre fois. Mu daan ma ñaari yoon final, ma daan ko benn yoon final. Waaw.
Kon yaa ngi Ñelle, bu ma juumul, 2-1 ngeen def.
Waaw, 2-1 la ñuy def, waaw.
Yow boo xoolee ñaata année nga def ci raw gadu yi?
Raw gadu yi man presque yaakaar naa def naa si benn année de. Waaw. Ma bëri raw gadu moom, def naa si benn année, si la arrêté woon dem jàngiwaat. Bu ma jàngee presque def naa un an xamante bëriwu ma. Ma ñëwaat commencé di génn poussière nag. Waaw, arrondissement.
Bi nga ñëwaatee, est-ce que Ibou amoon nga repère?
Waaw, amoon naa repère bëre moom, mun naa ne dafa nekk si man quoi. Lu ma toog toog yàgg-yàgg bëriwu ma, su ma ñëwaatee damay nekk. Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Non, dama ko dondu. Waaw, sama deret la tamit, dama ko bëgg tamit. Waaw, dama ko bëgg, dama ko yàgg bëgg.
Ibou, nga ñëwaat, ah, nga ñëw nga ne poussière nga ñëwaatee. Lu tax yéegoo raw gadu, wala da nga xalaat ne boo ñëwee ci raw gadu gars yi dañuy diis yow, looloo tax nga wàcc?
Non, du loolu sax. Am nga su nekkee Palmarin amul poussière, te yaakaar naa ku jàng bëre moom, poussière nga mën a commencé yëg si kaw. Waaw, année suivante bi si laa génn, ma ne xaaral Ma génn arrondissement, commencé di bind poussière comme gars yi. Mais bu ma demee poussière tamit, sama morom laa fay fekk. Waaw, ndax bu may génn poussière, instant yi ñoom ñee la ñu génn poussière tamit secteur. Waaw, noonu la fa demee.
Bu poussière yi, est-ce que daawoon nga di jël?
Waaw, jël naa poussière, amul lu ma si deful moom poussière yi moom. 2018 si laa commencé poussière quoi.
2018, année boobu ñaar drapeau nga amoon?
Année boobu ñëw naa Djilor, finalu fa, ñàkk final. Ñëwaat Djilor, jël fa nag, continuer Ndof, jël ko. Ñëw Ndangaan finalu, ñëw Palmarin, jël fa nag tamit. Ñëw Samba Dia, jëlaat fa nag si kaw Pa Demba quoi. Maa ngi ko nuyoo passage moom tamit.
Pa Demba, Pa Demba mujj fee.
Waaw, mais lamb ji
Kon mos ngeen bëri?
Waaw, bëri nañ ma Pa Demba, bëri nañ. Waaw, daan na ma Jaxanoor ak collège ba pare la woon sax Samba Dia. Final bi am coow, moom mu génn, après gars yi jox ma victoire bi.
Gars yi jox la victoire.
Waaw, noonu la fa demee.
Bi nga jógee année boobu, da nga yeeg tànk wala?
Waaw, année boobu, année bu ma waree ragaru, yaakaar naa si la corona bi ñëw nag.
2019 bi.
2019 bi. Dañoo dem Fimela bëree ba des huit. Ñu ne daa am benn feebar bu dugg si. Gars yi arrêté.
Kon feebar bu muy duggee si boobu fekk na la ci làmb.
Waaw, boobu fekk na maa ngi commencé di yëg ragaru normal. Waaw.
Mu fekk la nga dem bëri Fimela, ngeen des.
Ñu des si làmb jooju.
Gars yi annulé làmb ji.
Annulé làmb ji, amatul.
Ibou, noo dundee loolu?
Métti woon na trop. Métti woon na tamit, nga entraîné ba bëgg a dee. Waaw, opté ne da ngay bëri tamit, jékki-jékki feebar dugg si, yàqal la si activité moom, loolu dafa métti. Demoon na benn instant bu feebar ñëwee noonu, am na benn nawet noonu. Boobu dama entraîné ba yëg ne am naa doole rek. Ma ne booy fan mooy tëgg làmb? Ñu ne ma Ndiédieng am na mbapat. Ma leen nañ leen dem. Ñu woo benn chauffeur. Chauffeur bi ne léegi 2 heures suñu fekkee foofu, dañuy bàyyi foofu. Ma ne ko 2 heures du ñu fekk foofu. Ñu loué ko, fay ko 5000, mu yóbbu ñu. Avant 2 heures di jot boobu làmb jeex na. Ma dem jël mbapat bi ñëwaat. Dem naa ba ñëw te suñu waa kër xam nga dama bëre ji. Dañoo xëy gis saako ceeb bi ñu teg ko noonu.
Boobu da nga entraîné ba yëg sa doole.
Waaw, boobu ma entraîné foog booy si biir gàlle bi rek, jékki-jékki laaj leen fa ma làmb. Waaw.
Bu ñu jógee foofu, 2019 ci la Covid bi dugg Sénégal, ah, ñëw 2020, saison 2020 2021. Ibou, daa mel ni ci nga yéegee tànk wala?
Waaw, si laa commencé di yëg tànk noonu, mais avant ma yëg tànk tamit, si biir saison bi, ndax yaakaar naa am na benn ins gars yi bàyyiwaat activité yi. Si biir feebar bi. Si laa demaatee Joal. Bëre fa benn làmb. Finalu raw gàddu yi. Ku ñu naan Yangantin moom ma génne foofu final sax. Waaw. Ma bind waat tànk yi, ñàkk demi final. Waaw.
Nga bëri ci raw gàddu yi dem final, bëri waat ci tànk yi.
Waaw.
Daa mel ni Ibou dafa bëgg bëri bi de wala?
Waaw, bëri dama ko bëgg moom, dama ko bëgg trop. Ndax soo seetloo yàqal na ma lu bëri sax. Waaw, ndax man mii tey ku ma waxoon doo lekk xaalis football, ma ne la déedéet. Waaw, yaakaar naa xam nga si dara moom.
Waaw, parce que man dama lay gis ngay jouer nawetaan te Ibou mbër la, nu mu demee noonu?
Waaw, gis nga, man bëre moom yàqal football sax, ndax dama doon bëre di football. Yenn saa su ma footballee ba ñëpp si entraînement, su ma déggee ba pare am na su guddi ma dem bëre ji. Ba noonu laa koy jëlee. Waaw. Gars yi nag dem ba di ma tere football bi. Suñ ma gisee may football ñu ne ma yow bëggoo dara. Jaar na fi, waaw, gisoo ko football Palmarin ba tekk si football bi. Concentré si bëre bi, noonu laa def ba dugg apte dugg si bëre bi nag di bëre normal.
Bu ñu jógee fa ñëw si saison 2021. 2021 daaw la woon. Est-ce que Ibou, noo dundee sa saison daaw?
Saison daaw bi moom, man tamit moom sama saison moom lu muy di bëriwul. Daaw moom presque lu ma bëree bëriwul.
Dama waral loolu?
Daaw dama amoon chantier quoi, fu ma nekk nii foofu laa moom laa doon liggéey. Waaw.
Ah, fi nga doon liggéey quoi.
Waaw, fu ma nekk nii. Ndax daaw yaakaar naa avant ma ñëw fii benn làmb laa bëree. Ndangaan maak Baaraam ñu def demi final tànk 500 000 lañ tegoon. Mu génne ma demi final. Ma ñëw Joal 3 millions tànk yi. Ñàkk quart de finale, si laa ñëwee Dakar.
Waaw, nga ñëw toog gérer chantier bi.
Waaw, gérer chantier bi noonu.
Kon yàgg Barrage benn yoon ngeen bëre wala?
Waaw, benn yoon lañ bëri. Maa ngi koy nuyu au passage, sama grand bu baax la nag. Waaw, ñoo fi nekk noonu si nawet bi di entraîner, wax fa dëgg moom aw ma fayam quoi. Ak ñoom baabu. Su ma limee juum daal, ak grand yu baax lañ quoi. Waaw.
Kon saison daaw amoo final wala?
Non, non, aw ma final saison daaw.
Pour man Ndangaan sa final, Barrage final la la daan final.
Demi final la ma génnee foofu, demi final la ma génnee foofu.
Kon saison daaw daal Ibou lu mu bëggee bëriwul.
Bëriwul.
Est-ce que mos nga bëgg ak Babou Sarr?
Babou Sarr. Waaw, bëri nañ Ndof. Mu génne ma par point. Quart de finale. Waaw.
Mais ñu dégg ne Ibou bi muy yéeg tànk jotul yéeg, parce que gars yi ñu bëri naan Ibou dafa tuuti, est-ce que du jéem a yokk doole bi ak poids bi? Ibou, noo mun noo dundee loolu?
Non, c'est que man soo gisee ñuy yëg tànk boobu yëguñu carrément sax, dañ doon balance. Da ngay ñëw raw gàddu yi. Mu leer na ne ñaax nga. Doo nangoo ñibbi, nga ne xaaral ma tenter chance sa tànk yi.
Mais daaw da ngaa fixé tànk.
Waaw, daaw dama fixé tànk, waaw, ndax samay morom ñoo doon bëri tànk, mais tamit man teewul man su ma tasee ak ñoom, ñëpp dañu xam ne kii bëri na, te kii nekkul entraînement moo ko manqué wala leneen. Ñàkk chance rek nga mun a wax. Waaw, ndax man lamb bu mu dugg bëre rek, gars yi dañu xam ne kii bëri na. Waaw.
Mais ñu dégg ne Ibou bëri na lu muy jël Palmarin dëkkam. Ibou mën na ñëw ci loolu, est-ce que Ibou daa am jàppale Palmarin wala?
Waaw, Palmarin moom aw ma seen fay moom, maa leen gërëm ñoom ñëpp, surtout sama waa village Jaxanoor fu ma dëkk. Waaw, surtout suñu waa kër, maa ngi gërëm ñëpp, sama papa bu ndaw, sama bàjjen, sama maam, ñoom ñëpp, ñëpp fa taxawu daal. Ay samay grand, ñoom Ibou Niang, ñoom Jean, ñoom Do. Waaw, su ma limee juum daal. Ba Jifeer, man daal mun naa Palmarin ñëpp a may bëggee daal. Waaw, man dama jàpp ne Palmarin amu fa noonu quoi, loolu laa jàpp man.
Bu ñu jógee foofu aussi, ñëw saison ren. Saison ren nag man benn yoon laa la seetaan muy Iba Mar. Nga bëri ñàkk xam nga quart de finale muy huitième de finale.
Non, Iba Mar bëri naa fa, huitième de finale laa ñàkk. Mais avant may ñëw Iba Mar, bëri naa gaal gi.
Gaal gi.
Ñàkk fa quart de finale quoi, maag Petit Sélé.
Petit Sélé.
Presque daan naa ko ñaari yoon sama arbitre yi. Waaw, mooy loolu. Maa ngi ko nuyu au passage nag, moom champion bu mag la tamit.
Mais Ibou, ci biir gars yi ndaanaan yi ñuy bëgg tànk, ñan nga tasal ci gars yi?
Gars yi, ñi ma bëri si tànk yi bëri nañ de.
Ñan nga tasal?
Comme gars yi. Ah waaw, sama génération rek.
Ah non, sa génération kay xam nga leen, ah ñi nga bëggal tamit xam na leen.
Comme ñuy bëree fan, Dakar wala village?
Non, ñuy bëri ci arrondissement bi, Dakar yëpp.
Ah.
Ñoom Ganja, affaire yooyu noonu yu mel noonu.
Waa Ganja moom.
Ñoom Njool bu Joal.
Njool moom daan na ma final moom.
Daan na la final.
Mais bu may daan loolu yàgg na nag, maa ngi koy nuyu au passage, sama gaañ la nag. Waaw, daan na ma final Palmarin Ngalu quoi. Karim tase nañ ren.
Karim.
Waaw, bëri nañ Ñoojoor demi final, ñetti nag mu génnee ma.
Waaw, mu génnee la.
Waaw.
Mais Ibou daa mel ni Ibou daal chance bi dafa des.
Waaw, loolu moom mbirum Yàlla la rek, man moom dama gëm Yàlla tamit. Waaw. Lu mënta ñëw rek dañ ko teg si loxo suñu borom quoi. Ñu xam ne nekk suñu wërsëg moo tax jëluñu ko. Mais lu nekk sama wërsëg moom dama koy jël moom.
Ceeb bu Joal mos nga bëgg ak moom?
Ceeb non, mosuñu bëre moom, ceeb mosuñu bëre, déedéet.
Ibso Joal?
Non, mosuñu bëre.
Ñan nga tasal Maam Fade Dior yo?
Maam Fade mosuñu bëre.
Ah, mosoo leen bëre.
Non.
Mais ñan nga tasal ci gars yi Ibou, Waly Simal?
Waly non, mosuñu jël, mais Sini tase naag, bëri na ak ñoom Sini Barñi.
Ah, Sini Sembène.
Waa Sini Sembène. Ay ñoom Maam Jegaan. Ay ñoom Maxalaay. Ñoom ñëpp bëri nañ.
Maxalaay bu Joal.
Maxalaay bu Joal.
Sini Sembène yaak moom ñaar ñaar.
Sini daan na ma Joal. Moom ma daan, moo ma génnoon quart de finale foofu sax. Waaw.
Mais Ibou, boo ko calculé ren ñaata sortie nga def?
Ren est-ce que aw ma trois sorties? Ndax benn sortie laa am. Maa ngi lañu Petit Sélé. Ñu bëre ba quart de finale. C'est la stand by dem géej. Def naa presque 5 mois.
Dem géej, dem nappi wala?
Non, si bateau yi.
Ci bateau yi.
Waaw.
Dem uti xaalis.
Dem uti xaalis pour l'instant.
Pour defaru.
Waaw, pour defaru, gis nga. Def naa presque 5 mois, bu ma ñëwaatee. Si laa ñëw Djilor. Boobu ma ñëw sax yoruma entraînement. Ma génn premier tour. Ma dellu si waat Simal keroog. Lamb bi passé, gars yi baari ma quart de finale yi.
Quart de finale.
Waaw.
Ba léegi mu ñëwaat, mu mel ni Ibou daal chance bi daal des na tuuti.
Waaw, gis nga, des na de, mais dara day ñëw rek, gëm-gëm la rek. Waaw.
Instant yi ñu ngi ci weeru koor. Affaire yi daa mel léegi mu commencé waat. Est-ce que Ibou mu ngi préparé lu reste li des ci mi-saison bi?
Waaw, ñu ngi koy préparé comme ni ñu doon préparé rek. Waaw, nekk suñuy entraînement, nekk suñuy bopp daal. Di liggéey metti. Waaw.
Ibou, entraînement bi ak koor gi, est-ce que Ibou mu ngi woor?
Ibou mi ngi woor kay, mi ngi woor de.
Est-ce que Ibou yaa ngi woor?
Maa ngi woor, laajteel sama coach Cheikh.
Coach Cheikh.
Waaw.
Waaw, moom pare nañ ko, naa ko laajte.
Maa ngi woor normal kay, moom may teg lu métti instant bi. Waaw.
Ah, mais daa mel ni yow koor gi jàpp la de, feeñul ci yow de.
Ah waaw, gis nga. Maa ngi woor de, dem entraînement ñëw tëdd, du ma dox, du ma def.
Gars yi nee nañ doo woor.
Non, kii day wax lu ko neex rek. Kii gëj na ma gis quoi. Waaw.
Ibou, instant yi ñu ngi ci mi-saison bi. Ibou ba léegi amagul final. Ibou, est-ce que xam nga ne maanaam ay final daal war na la? Est-ce que Ibou mu ngi calculer loolu?
Normal, su heure ma tëddee loolu laay xalaat. Nu ma jëlee làmb. Waaw.
Mais Ibou, ñu gis ne li nga bëre bëriwul, lu waral loolu?
Non, nekkoon si ay lii benn activité bu ndaw rek. Noonu la fa demee woon.
Est-ce que Ibou instant yi fonk na làmb ji?
Bu baax kay, fonk naa bu baax kay. Waaw, ndax man heure bu ma toogee bëriwuma rek, gars yi ma woo di laajte fan laa nekk, lan laa def, lu tax may dem géej, mais xam nga rek mënuñu expliquer lépp quoi. Noonu la fa demee. Waaw.
Kon Ibou rek ñu bàyyi la nga gërëm say supporters, xam nga, say fans club, sa dëkk waa Palmarin.
Waaw, ñu ngi sant, di sant waa Palmarin. Jifeer ba Ngalu.
Waaw, wa gidmita den na seereer sax.
Waaw, Palmarin maxey gidma nuun fop quoi, Djifir bo Ngalu, i limanga njuum quoi. Surtout gidma saax in a paax koy, Diakhanoor. I ga'aam ten damtaama, ga'aam te mbongataama tamit, jegim ndabid den. Gimna mbiin a paax, gimna o tanes a paax a paax, gimna fapes Bawle o Ya Zane, xa tanga mana gar Ngeej, gimna den a paax a paax. Waaw, jegim ndabid wa Ngeej quoi. Ga'aam te siktaama xane ande retanga bo lay mbir refum sax waamo lay Ngeej a xatu quoi i.
Mais Ibou, avant o paangatina o gidim onge, ke i nana ka Ibou a jam mara i Ngalu.
I nana nan kene de.
Nu nana kene?
I nana Ibou daal we sikanoona daal a jega wa ngenna den i Ngallu.
I kana waage ñak moom. I Ngallu moom wax fa dëgg jegaam grand paax ka ndefna maana. Xatangan i na siktaam ay Birou yiin, ay Gas in, Thiampo Alizé yiin, wax fa dëgg jegiim ngidim den quoi, yaam den ndamtaama i.
Mais avant o pangatino ngidmong, i nanta Ibou den fa o ɓeenge Birou Ella nange maafra. Est-ce que Ibou waaga gar ni kene?
Waaw, Ella i nange maafra i, waamo lay mu yoqna ci final sax. Simnan au passage quoi, xeɗanan tamit ke te refna a ref ɓoydum quoi, bata numtiid no activité um waaw.
Tolof tolof a refu.
Waaw, gaañooɗa gaañoox quoi, anda tane a blessure a jeɗu.
Ah ok, kene taxu i ngij no nan no saison fe quoi.
Waaw, kene nda champion fa maak a refu quoi, maxey simnan au passage.
Aca Ibou, i mbaasong rek o continuer o ngidmongo.
Waaw, o ngidmonge moom ina gidma meke o fe faam ka fax quoi i. Maxey gidma ina Palmarin a paax a paax, gidma goye mi moofna neeke, a Edou, Cheikh, Baye Zal, Garga, maxey gidma den a paax, gidma we mbina a paax a paax tamit, gidma ina we Diakhanor a paax i, jegimo ngidim den quoi, limanga rek um juum, yaam Diakhanor soɓanga ma sax fok a refim mbir yoon kiim fa moromes i, Ngor Teɓ ɓor yoon ta.
Mais goye lo waas football fe?
Non, football fe wasanum pour l'instant.
Non, o waasinan lo.
Non, wasanum, gijaam football sax, gijaam football trop, ndaa yenisaay tournoi na njega ngoyaam sax, ndaa nemo gara nemo reta.
Parce que i ngara Ibou sax nawetaan sax Ibou fi'an a fi to Ibou ref mbir. Est-ce que kene waram?
I football compétition rek i tamit, to ana jala xeeñ tamit football bone, ndaa i o ref mbir moom football a continuer faaxe teen quoi, i a waaj poids of, ndaa yenisaay o jeganga daaw wa ret terrain o jeemo i.
Yoɗin cer ke.
Yoɗin cer ke quoi.
Mais Ibou, o gen Palmarin, plus précisément Palmarin Diakhanor, ani ndefu maana actuellement?
Diakhanor moom i Bathie xay maana, Thiampo xay maana, boy lakas ka Ibrahima wene na njema njom xay maana quoi i, maxey simna den au passage tamit i.
Est-ce que Ibou xa taxu bo Ibou moofe maana entraîner a préférer a garid meeke Dakar?
Non, o ga'ange moof Dakar i, meeke o leŋ refe meen mbin ne i, presque Palmarin tamit mbin o leŋ refe maana, ndaa i situation taxu bo ngar moof meeke rek i, nene retu iyo.
Est-ce que Ibou a nanga citira fo pir ke manam Diakhanor, Palmarin Diakhanor?
I nangamo citira fo den, wax fa dëgg nangimo maafra fo leŋ Diakhanor koy i. Simna ina goye au passage we ndefna diaspora fe, goye we ndefna Espagne.
Sow in.
Sow in, As in.
Faye in.
Faye Ndoumar in, yaa ma gën a xam i, gidma den a paax quoi i, Richard in, Adjuma in, maxey simna goye tout, Jacques in, Bira in, tout maxey simna den, Ablaye in, wene fop i, xeɗana den mete ndefna a njeg jam quoi, ba njeg kayit ba ngatiid fa jam i.
O yoonof John Tep.
John Tep maxey simnan a paax.
Waaw, famille Tep Tep fe ñoom Zalzo.
Zalzo Tep, Ernest in, waaw, Souley in fop maxey bëgge a den a paax, ɓaato bëgge a we Ngeec a paax, bëgge a Abou Assef a paax, jegim ndabdum quoi, René Bodian in, Edouard in, tout i.
Mais Ibou, avant i mbexa waxtaan fe, est-ce que Ibou a mosa a ret drapeau chef de l'État wala ay sélection CEDEAO?
Non, chef de l'État koy o xiid ole warumo ret, faam ka xiidum gaañu no ɓay quoi i, o xiid ole.
O ɗeetangaan um année reeɗu?
2019.
2019.
Ten war'uma ret chef de l'État i, yaam instant xaana ko ngoyɗam bo commencer entraînement ma Ambroise, te leyama ren préparer, ten gaañum digante fe ye retuma bo wod. O Madiarang sax gara bo Djiby yana njalta Djiby, te leyama ata licence ala wo, im leyne oxey meen, ndaa yana renouveler num quoi, te leyama xaƴa bugiro ret chef de l'État, mais ankay tena ngoytaxam a leyama o waagangano lijante digante fe, ndaa yana sentir im o wod a paax quoi i, mbina leyama ndiik ne a guloof i. Dernière année fe waruma ɓaato ret fon faak, retaam bo Njongolor bo mi Ambroise i nanra i ngar bo ɗatale i xoyele gari ret no maax.
Ken taxu bo ret.
Mana xatum louer auto garid Dakar, kana taxu bo retiim. O ga'anga ren koy retahinum chef de l'État telinmo yee.
Telirano yee.
I yaam ye retuma bo reta njom ne sima ɗatale ten faam ka Banoa xoytaxam quoi, maxey simnan au passage sax A leyama ret qualification, mais no qualification te leyama chef de l'État, i leyne maxey yehinum quoi nana.
Banoa. Parce que ten sax Tamba mana waru quoi.
I Tamba waru, yaam ye i nanra maxey leyan sax mi reti Fatick, te leyama ɗeet i, après ten ga'um no liste ke ge te waro Tamba i.
Mais est-ce que Ibou yaa ngi ci écurie?
Maa ngi si Waaw, maa ngi si écurie bu kay, maa ngi si écurie bu baax.
écurie, waaw. Ban écurie nga nekk?
Man maa ngi écurie Jaxaay pour l'instant.
Écurie Jaxaay.
Waaw.
Kuy seen coach?
Man awma coach fii nag, coach Kër Ndiaye Lo la am quoi, Cheikh mooy sama coach.
Ah, Cheikh.
Waaw.
Ah, Cheikh mooy coach bi quoi.
Mooy sama coach, waaw.
Est-ce que Ibou mos na am combat arène?
Non, amaguma combat arène moom.
Looy xaar?
Ah, gars yi ñu ngi may proposer après koor gi moom.
Est-ce que Ibou ñeme na kii compagnie?
Normal, kuy bëre simple kay waroo ragal ay arrêt. Waaw.
Kon instant yi ku la joxoon avance di nga jël?
Dinaa jël, dinaa bëre de. Billaahi.
Kuy sa manager?
Sama manager Non, man amaguma ménagère nag, loolu doxaguñ ci nag. Waaw, mais suñ demee ba war a bëri daal, loolu lépp dañ ko dox. Waaw, dañ si taxaw.
Mais est-ce que Ibou visé na ci lutte avec frappe bi?
Waaw, ah, ñu ngi siy visé comme suñu gars yi ñu koy visé rek. Waaw.
Kon Ibou, luy sa dernier mot, dernier mot?
Dernier mot, di bëggee gaa yëpp, di bëggee sama gaa yëpp, di bëggee gaa yëpp, aw ma seen fay moom. Waaw, di bëggee tamit, di ñaan sama benn paax boo xam ne dafa wàññeeku fan yële. Na ko Sey Omar. Waaw, kooku aw ma woon fayam, dafa ma doon jàppale bu baax. Di ñaaxaat tamit gaa yi. Nañu jàppale booy, booy ay champion lañ, mais jàppale kese moo leen manqué. Waaw, Palmarin ay champion kese ñoo fa nekk. Mais suñ amuñu jàppale. Moo tax da ngay gis ku bëre tuuti arrêté. Da ngay nekk tamit si làmb ji, bëgg a bëre, di dox yenn soxla yi. Soo ñëwee entraînement bi du doy. Nga ñëw tamit di lijjanti ay dépenses, yaa ma gën a xam. Di ñaaxaat gars yi quoi, autorité ak ñoo xamante ne.
Parce que gars yi nee nañ soxla nañ salle de musculation Palmarin.
Ah waaw, yoon la. En tant que Palmarin commune, nekk benn gox boo xamante ne soo waxee làmb rek ne Palmarin. Te amul salle de musculation. Loolu suñu défaite la quoi. Loolu tamit maa ngi ñaan gars yi nga xamante ne seen loxo jot na ci ginnaaw, ñu jàppale boy bu baax ci côté boobu. Ndax Palmarin champion kese ñoo fa nekk. Billaahi. Waaw, mais jàppale moo fa manqué. Waaw. Maa ngi ñaaxaat gars yi bu baax, ñu jàppale boy quoi.
Waaw, aca goye ne kaaga teɗu xane i nga xane i ngar bo Jaxaay ɗeeti champion maak wa and na ko leŋ présenter kin te refa Ibou wala Guet Ndar, ten i ɗeetiidu xane, mbaxtaan fo ten, mbi'an interview na carrière um fa saison fe. Avant i mbexa waxtaan fe, Ibou, lan moo andi Guet Ndar bi?
Non, Guet Ndar bi, loolu gars yi ñoo ko, ñoom John tam, ñoom Zalzo ñoo ko indi de, waaw.
Ñoo indi Guet Ndar bi quoi.
Dama tàmm su ma watoon dégradé nii rek, ñu ne booy Guet Ndar laa nduróol quoi. Affaire yi daw noonu ba gis nga. Tur boobu mu law quoi.
Aca gars yi, nii la tëddee. Ibou lañ seesi woon tey. Maa ngi bëggee ñëpp, sama caméraman Zeng Zaga, di bëggee sama dëkk waa Palmarin, di bëggee Maani tamit, xam nga, te di wax gars yi bu leen fàtte abonné si site bi, Zambro TV 100% lamb. Jaajëf. Waaw. Aca gars yi, ba léegi ñu ngi Jaxaay seeti koon champion bu mag Ibou. Ginnaaw bu ñu defee interview moom ba interview ak moom ba pare, ñu ngi ak grand yi, daa mel ni kii coach am la. Père, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi?
Cheikh Gueye.
Cheikh Gueye.
Waaw.
Cheikh Gueye, ginnaaw bu ñu defee interview ak mbër Ibou, loo ñu mën a seedal ci moom?
Ah, booy bu yaru la daal, te nangu na entraînement, gëm na boppam. Te it mën na li muy def. Waaw.
Ah, mais nee na yaay coach am.
Waaw, man maay coach am, wax na dëgg. Waaw.
Yaa koy yóbbu din?
Maa koy yóbbu din, maa ngi entraîné. Waaw.
Nga leen teg lu métti.
Waaw, parce que tey jii ñu dañoo jàppoon ne sax da ngeen di ñëw, parce que tey gars yi foofu la fees dell.
Looy wax ni?
Billaahi.
Ah, kon forcé nañ seen
Waaw, gars yi kay dégg nga moom, saa waay moom xam naa ne suba moom du yomb si moom.
Suba di nga ko teg lu métti.
Non, suba moom gars yi dañ, man kay du ma ko teg, gars yi ñooy fayu. Ndax man ñëw naa, garaawul.
Ah, ok.
Waaw.
Nga nekk coach am ak yor nit ni mu méttee entraînement yi, est-ce que Ibou régulier na ci entraînement yi?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom bëgg na ko te ñeme na ko. Mooy li may wax rek, du parce que du moom kese, gars yu bëri lañ. Yaa ngi dégg, parce que écurie laa yor. Moom fa lay ñëw di contact, di ànd ak gars yi di entraîner. Parce que moom, xam nga, mooy li may wax rek tout le temps. Seen liggéey, boo ko deful, boo nekkee tricher day feeñ. Te it ni ma gisee mu jàppee ko nii de, bu ñu demee ba si kanam, nee na final wul. Waaye xam naa ne ren balaa saison bay jeex, si kàttanu Yàlla dana final. Bu fekkee fi mu jàpp tànk, fi mu ko téye noonu, bu ko bàyyiwul, incha Allahu rabi dana final.
Instant ñu nekk ci weeru koor, est-ce que sa mbër yi ñi nga yor ñu ngi ñëw entraînement régulièrement? Parce que weeru koor, gars yi di woor ak entraînement yi, loolu moom métti na. Est-ce que gars yi ñu ngi koy respecté?
Waaw, parce que ñu ngi ñëw entraînement, waaye comme ñun li ñuy liggéey weeru koor, xam nga ñun dañuy meñcee weeru koor bi. Maanaam par rapport ak bu dul koor ni ñuy liggéeyee, bu dee koor duñ ko liggéeyee. Yaa ngi dégg? Loolu moo waral. Waaye nag moom wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi ñëw tout le temps. Xam nga kuy jóge fii Jaxaay ba ñëw ba Diniya, xam nga sori na. Waaw, te bëgg entraînement rek moo waral muy def loolu. Parce que tey am na ñoo xam ne bu doon ñoom dañuy daw tey, bu ñëwee suba, ginnaaw suba duñ ñëw. Waaye day ñëw foofu noonu di entraîner. Contact bi du ma leen yërëm. Bu dee chargé it noonu. Parce que man moom du ma tricher, ànduma koy tricher. Parce que man moo xasee ba ñëw moom ban taxaw liggéey rek.
Kon yéen ñaata séance ngeen di def?
Ñun danañ def deux séances.
Deux séances.
Waaw.
Matin ak soir wala?
Waaw. Maanaam bu fekkee contact la, bala ñoo contact dañuy physique ba pare.
Dañuy physique.
Buñ physique ba pare, takk seeni contact, buñ contact ba pare, buñ pare dañuy chargé, soog a ñibbi.
Kon père, luy sa dernier mot rek?
Waaw, dernier mot mooy di leen sant yéen ñii, parce que xam nga ni déplacé jël nit dafa dekk lu jafe, te yéen Yàlla yombal na leen ngeen def ko. Loolu di santaat gars yi rek, gërëmaat gars yi. Te xam ni incha Allah li si kanam mooy daax.
Looy wax Ibou nag?
Non, Ibou moom day gën a góorgóorlu rek. Waaw, li si kanam, wallaahi mooy daax.
Kon jaajëfal.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Acca gaay, ba léegi ñu ngi gàlle Ibou. Ginnaaw bu ñu defee interview ak moom ba pare, ñu ngi ak Maani. Champion, nuyu naa la.
Fay naa la, Zambro TV.
Tur bi?
Man Dimle bu Njaaro.
Dimle.
Waaw.
Daa mel ni yow mbër nga de.
Ah, ñu ngi jéem de. Waaw.
Xanaa Edouard Dimle bu mag moom nga tuddee sa bopp?
Ah waaw, depuis Mbapat kay ba tey. Waaw.
Yow waa fan nga?
Man waa Joal.
Waa Joal.
Waaw, mooy Petite Côte bi, Njaaroñ foofu rek.
Ah ok. Est-ce que da ngay bëri ci lutte simple bi wala?
Bu baax. Waaw.
Yow ban catégorie ngay bëri?
Man ins bi poids lourd lañ ma yéegal quoi.
Poids lourd.
Waaw, reno ren moom trois sorties la am, mais fu ma dem ñu ne ma poids léger moom duñ la bind.
Duñ la bind. Kon instant yaa ngi ci poids lourd yi.
Waaw, maa ngi ci poids lourd, moo tax ma ne bàyyil ma delluwaat préparé waat quoi. Waaw.
Da ngay bëri arène wala?
Man ah waaw, ñuy bëre arène kay.
Ñaata combat nga am?
Man ñaari combat.
Ñaata victoire?
Deux.
Deux victoire.
Waaw.
Deux combats, deux victoire.
Waaw.
Instant yi jotagoo avance?
Ins bi.
Waaw.
Jotoon naa avance, mais dañ ko waa ji daa delloon avance bi quoi.
Waa ji daa daw wala yow yaa daw?
Daa dem, waa ji moo daw.
Waa ji moo daw.
Waa ji moo daw de. Waaw.
Te instant yi amaatoo beneen kii avance wala?
Non, ins bi moom. Non, ins bi moom amatuñu beneen avance. Xanaa koor gi paase rek.
Ban équipe nga nekk?
Sangomar Mbooloo.
Sangomar Mbooloo.
Waaw.
Ginnaaw bu ñu defee interview Ibou ba pare, loo mu ñu mën a wax ci Ibou?
Ah, Ibou moom sama gaañ la. Presque sama doom ndey la. Waaw, Ibou moom benn jour lañ tase benn làmbu feene ginnaaw Joal lew na. Ñu bëre ji foofu keroog lañ xamante, mu ànd ak sama benn xarit bu dëkk foofu, bi nga xam ne ñoo bokk dëkk. Fa lañ xamante, après mu jël sama numéro, mu ne ma Jaxaay lay ne. Ma ne en tout cas man Kër Njaalu laa nekk. Ci la ñuy déggante noonu. Ba muy ñëw écrit ba di contact foofu, entraîné. Waaw.
Kon lu sa dernier mot rek?
Sama dernier mot. Ah, xanaa di ko ñaaxaat rek mu góorgóorlu. Affaire bi moom gëm-gëm la rek. Waaw. Lu ne moom boo ko gëmee moom danga ciy gis dara. Waaw.
Looy wax waa Zambro TV?
Ah, waa Zambro TV xanaa ñaanal leen rek ci kaw ca kanam. Waaw. La ngeen dem ba mu doon ay télé télé. Waaw.
Kon jaajëfate, merci.
Jaajëf waaw.
Merci beaucoup. Acca gaay, ba léegi ñu ngi ak Mané yi. Ginnaaw bu ñu defee interview ak Ibou pare, ñu ngi ak benn champion nii. Champion, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Tur bi?
Vite fait la.
Vite fait.
Waaw, vite fait doomu Serigne Ndiaye bu Serigne Ndiaye.
Vite fait bu Serigne Ndiaye.
Waaw.
Daa mel ni yow mbër nga de wala?
Waaw, ñu ngi jéem rek de, xam nga rek mooy loolu.
Ah, si arène bi nga nekk?
Waaw, ci arène bi laa nekk nag, waaw.
Mbaa du vite fait bi may dégg muy laaj Doudou Sané?
Waaw, defe naa moom la de.
Non, léegalal gars yi.
Waaw, moom la, waaw, moom la.
Yow Doudou Sané nga soxla?
Naa waaw, moom laa soxla, waaw.
Est-ce que Doudou Sané nga soxla?
Non, moom laa soxla. Yow kay noo def ba xam ne moom laa soxla?
Non, man de dama ko dégg ay rumeur.
Waaw, moom laa soxla nag.
Ah, kon waxal ko sa bopp, Doudou Sané nga ne ko
Doudou Sané ñëwal ñu bëree. Waaw.
Ku la joxoon du avance Doudou Sané di nga ko jël?
Barke maam Serap Fall, ku ma joxoon avance Doudou Sané léegi moom laay reere. Moom rek laa bëgg a bëreel. Waaw.
Waaw, kon Doudou Sané message bi na ko dégg.
Na ko dégg.
Yow yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi ci 4 combats, 4 victoires.
4 combats, 4 victoires.
Waaw.
Ginnaaw bu ñu defee interview Ibou Poore, loo ñu mën a wax si moom?
Waaw, Ibou li ma mën a wax si moom, nit ku baax la wax dëgg yàlla. Ndax depuis bi ñu ko xamee ba léegi yàgg na, man nag bi ma koy xam ak léegi yàgg na trop. Mais jamono jooju samay mag la woon kontaagal, may ñëw di toog di ko seetaan, mu nekk ku ma yàgg a neex, mën li muy def trop. Ndax daan contact ak ñoom, xam nga. Maan kii ni mu gàttee ak ni mu tuuti ak ni mu mënee bëre nii daf maa jaaxal, te boobu tollul nii. Xam nga, yàlla dogal may dem ba dugg si làmb di bëre. Ndax ñoom, grâce à ñoom, ndax ñoom laa woon seetaan leen teel seen kii ba dem kër tey ma ni nu duggee si làmb. Waaw, li ma xam ci moom tamit lu rafet la aussi, lu baax la. Ndax fii Jaxaay ni muy yaatu yaatu yaatu, ku si am combat, boo ko woowee téléphone day bàyyi yitteem, boo ko woowul sax day ñëw. Bàyyi yitteem ñëw jàppale la, xam nga. Bu xamee lu baax jox la. Bu xamee loo xam ne nii mën nga koo def am ndam, da la koy wax. Si ñëpp nag, mbër yëpp la ko yemale. Fii Jaxaay amul xaaj ak seen, amul kenn fii ak xaar ma yàlla. Ah, man de dégguma ko, te man aussi tamit lu baax la ñu won, lu baax la ñu won suñu waa kër. Sama papa bu ko soxlaa téléphone pour ñu mayu ko nag, bu ko woowee du si teg baat, da koy woo rek mu ñëw. Kooku ku am yar la, ku am respect la. Waaw, di ko ñaanal. Làmb mi ngi si kanamam te ndaanaan la. Ndax ñun gis nañ ne ndaanaan la quoi. Waaw, ndax bu ñu amee combat da siy jàpp, di ma may contact. Waaw.
Nga ne 4 combats nga am 4 victoires.
Waaw.
Instant yi lekk nga avance wala?
Non, gars yi ñi ngi wax de, instant yi ñi ngi wax, ñi ngi wax bu baax a baax, waaw.
Ñan la leen proposé?
Waaw, ñi ngi wax de. Am na ñu ma bëgg, mais man ñi ma bëgg bëgguma leen, man ñeneen laa bëgg. Am na ñoo xam ne bëgg nañ ma, mais man am na ñoo xam ne ñooñu laa bëgg.
Mais yow kan nga gën a bëgg?
Waaw, ñi ngi wax de, gars yi de ñi ngi wax si mbër yi moom. Ñi xaw a am tuuti tuuti ñi ngi wax de, waaw.
Ñoom Doudou Sané.
Non, Doudou Sané sax waxuñu ko, mais moom bëgg naa ko. Mais ñi ngi wax daal. Waaw, ñu ngi wax ay Ziza ak yooyu noonu.
Waaw, ay Ziza.
Waaw.
Ganja Fama soxla woo ko?
Ganja yaakaaruma du nañ bëree de.
Ah, lu tax?
Moom mooy loolu ah. Non, dox nañ suñ combat.
Ah, Ganja.
Waaw, mais mujjul sotti. Waaw.
Ci kan la yaa ko?
Ah, ci kilifa yi rek. Waaw.
Xam naa ci yow la yàqu.
Non, ci kilifa yi la yàqoo, du ci man. Man bu doon man ak man a kay ma jël ko. Mais ci kilifa yi laa la wax.
Ah, ci
waaw, kilifa yi la yàqoo.
Kon luy sa dernier mot rek, mbër?
Waaw, Ibou di ko ñaanal rek. Xam nga Yàlla moom nit ku baax la. Te bu ko Yàlla fayee xolam, incha Allah dina am lu baax. Xam ne affaire yi mi ngi si kanam, ndax xale bu ndaw la. Waaw, bu góorgóorloo moom si kàttanu Yàlla day am dara. Ndax yaakaar naa ne li taxoon mu doon ñàkk affaire yi, moom xam na ko. Ànd na seeg ay coach am Seex, ku si mel ni Seex la si jàpp bu baax a baax, comme mi ngi koy ni mu ko doon waxee. Te liggéey nañ ko si kàttanu Yàlla, xam naa ne moom bu saison bi tiggee, incha Allah, lu ko naqari woon dina ko neex. Waaw, ndax gis nañ ne mi ngi si état bu baax a baax. Waaw.
Est-ce que mbër yaa ngi woor?
Man waaw, maa ngi woor, mais moom du woor dégg naa ma.
Man yow laa wax.
Man damay woor, waaw. Ñu ngi woor.
Ah, gars yi nee nañ wooroo de.
Non, damay woor, damay woor de. Waaw, damay woor bu baax.
Léegi looy wax ci waa Zambro TV yi nga xam ne ñëw nañ ba fii nii seet si champion bi?
Waaw, def ngeen lu nice. Waaw, ndax yaakaar naa ne Ibou seen doom la, te wan na ne wan ngeen ne seen doom la. Si di bëri nañ. Xam nga, mais du nem du site yëpp ñooy jug di seeti nit. Yéen bu ngeen defee déplacement ñëw ba ci moom rek, comme wan na ne yëg ngeen ko te yéen a ngi koy suivre, yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Moom moo war a am kii tuuti quoi. Waaw, yokk affaire yi bu baax a baax. Waaw, site bi tamit leen ñaanal jàmm ki ci kaw ba ci suuf. Comprendre nga? Di ñaanal ñëpp jàmm, site bi di ko ñaan mu dem ba nekk télé bu mag. Waaw, ñëpp di ko suivre. Waaw, jël naa sama téléphone, abonné naa si léegi, xam naa naa gën a suivre affaire yi bu baax a baax, waaw.
Aca, bégg nañ la.
Waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Aca gars yi, ba léegi ah ñu ngi ak maan yi. Ah grand, bëgg naa la.
Waaw, fii la paix.
Tur bi?
Garga la.
Garga. Garga, ginnaaw bu ñu defee interview ak Ibou ba pare, loo ñu mën a wax ci Ibou?
Ah, Ibou de, li ma la mën a wax ci moom mooy champion la, ku yaru la, ku baax la, ba pare intellectuel la. Parce que man am naa lu ma bett trop, parce que nee na nit ki boo ko xamul rek dee ko wooy ee, parce que moom li ma expliqué ne am na niveau bac ak 2 ans université. Kon kooku intellectuel la, te Yàlla dafa dogal maag moom ñoo yam. Man mii di wax ak yow am naa niveau bac, te dama nekkoon ci làmb ji comme moom. Ba pare dañoo xaw a bokk kaa. Moom li mu expliqué na ay waajuram ñaaram dañoo génn àdduna, Yàlla leen Yàlla xare àjjana. Loolu moo yàq jàngam. Man mii sama mère dafa def choc, ñu amputé tànk bi, maanaam ñu dagg tànk bi. Loolu moo yàq sama carrière ci làmb, parce que dama ko doon boole ak làmb. Mais après ba mu defee choc, ñuy continuer def affaire ordonnance ko ak jaabante hôpital bi, ci laa xam ne mënu ma ko suivre ak làmb, ci laa arrêté. Mais teewul ba léegi maa ngi ci biir làmb, parce que dam Ibou fii la bokk, ñoom Jaba, ñoom vite fait ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñoo sanc Jaxaay, ñoo ko ñaayandoo. Kon donc ñun ñu ngi ci biir làmb ba léegi, mënuñu ko bàyyi, donte bàyyi nañ sax, mais ñoom ñoo leen yor, ñoo leen di jiital, yóbbu leen ci wàllu chorégraphe bàkku. Bu ñu waree bàkku, ñu ñooy taxaw ci kanam, ñu ñooy mobiliser car yi, defar t-shirt yi. Gisoo lii nii ay carte la yoo xamante ni ay soutien la. Dañuy waajal benn événement boo xamante ni pour vite fait deux la, parce que dafa génne benn sortie bëre daan ci ñu may ñu tànn beer, moom lañ war a def lendemain Korité. Invitation yi moo nekk nii.
Comme rendre ko hommage ko, def ko sargal quoi.
Tey dañ doon ñëw di andil Ibou kartam, ñëw tombe ci kii télé bi, waa interview bi quoi, moo tax ñun ñëw participer. Waaw, te moom nit ku baax la tamit. Dañ koy ñaanal nag tamit mu am combat.
Mu am combat.
Parce que comme mi ngi ci lutte simple bi, dañ koy jéem a ñaanal mu am lutte avec frappe. Ñu
Est-ce que waa ji ñeme na lutte avec frappe?
Non, champion la. Champion la. Ñun xam naa, gëm naa ne ñun bu ñu ko yóbbee ci arène nationale bi wala ñu yóbbu ko Iba Mar wala Demba Diop, dina def exploit, parce que jàmbaar la, xale la, am na jom, mun ñeme na entraînement te nangu naa bëre tamit. Te kii wax na ko léegi vite fait, bu ko papaam soxla da koy woo téléphone mu ñëw di ko may ay contact. Champion yu bëri ku ci soxla contact, boo ko wooyee moom mu ñëw. Kon donc xale la bu am jom, ba pare mi ngi compétir, mi ngi dem ci àll bi, xam nga, mi ngi jël ay nag, xam nga. Kon kooku bu ñu ko yóbbee ci arène bi, dañoo bëgg mu mel ni Reug Reug comme ni muy def. Bu ñëwee arène nationale toj ko, moom lañ bëgg. Te incha Allah yaa rabbi, gëm naa ni suñu borom boo gëmee sa bopp rek da la ciy jàppale, te gëm-gëm la boo xamante ne ñun dañ ko téye. Dañuy fexe ñaan Yàlla rek mu may ñu combat, ñu jiital ko yóbbu ko. Kaari ak mobilisation yi nag moom bu sax xalaat, ñun nañ topp ci ginnaawam, waaw.
Nga bokk ñuy yëg mbër yi, gars yi, est-ce que say mbër yi ñu ngi def entraînement yi régulièrement?
Gars yi ñu ngi entraîner régulièrement, ñu ngi récupérer, yaa ngi dégg, ñu ngi entraîner, ñu ngi récupérer ñoom ñëpp, te gëm-gëm lañ am, ba pare dañoo gëm seen bopp. Gars yi ñu ngi entraîner nice. Seen coach ngi nii léegi léegi, li mu la wax ci Ibou dégg nga ko. Vite fait moom mi ngi entraîner, keneen ak keneen ñu ngi entraîner, ñoom ñëpp a ngi entraîner di récupérer nice.
Looy wax ci waa Zambro TV yi nga xam ne ñëw nañ ba fii nii seet ci champion bi?
Ci kaw ci kanam, ci lu baax rek. Comme ni ko vite fait waxee, comme abonné la ak man, après dinaa ko jox sama téléphone, man it ma abonné, ñu koy suivre. Parce que affaire yi lii la quoi, gars yi dañu war di dem ci gàlle yi di jàppale mbëri ndaw yi, di leen defal interview, feeñal leen quoi, pour ñu xam ne Jaxaay am nay champion. Parce que Jaxaay dafay day suul ndaanaan, mais ay ndaanaan na fi ne. Booy ku leen jàppale ñu dem, ku leen jàppale ñu dem, waaw.
Kon jaajëfal.
Waaw, cant ak gërëm ñeel na la, yal na leen Yàlla may jàmm, xam nga, te musal ñu si làmmiñ ak cat, musiba ak balaa ci barki weeru koor gi.
Amiin, jaajëfal. Gars yi, ba léegi ah ñu ngi gàlle bi, ah Ibou champion bu mag lañ seesi woon nag, ñu instant nag ñu ak maan yi, ah grand, siyaar naa la.
Oui, dool ziar bu wér.
Daa mel ni yaay second payo Ibou bi de.
Waaw, Ibou moom sama lépp la. Billaahi. Mun naa wax ne moom man maa ko jiitu Jaxaay. Waaw, mais wax dëgg Yàlla moom ku mu gis lay jël def la comme boppam. Waaw, man na ma yóbbu mbër làmb. Waaw.
Mais grand, avant ñu xuus si waxtaan bi, sa tur?
Man Mamadou Ndiaye laa tudd.
Mamadou Ndiaye.
Waaw, mais vite fait sama sang la moom.
Ah.
Waaw.
Mamadou Ndiaye, ah Mamadou Ndiaye second payo Ibou. Loolu mën na wax ci Ibou?
Waaw, Ibou moom li ma mën a wax moom ci moom bëri na bëriwul. Waaw, parce que bu ñuy wax si ay qualité am sax mun nañ turee xéewal quoi. Billaahi. Mais li ëpp daal important daal si nit daal, moom moo ngi koy dund ak nit ñi. Waaw, mooy am na si ñëpp nit ñi respect, ku mu gis tey bàyyi li mu doon def lépp. Waaw, waxtaan ak moom yooyu, kaf ak moom, des fois mu sol la sax bëgg la dóor suuf. Waaw, moom daal borom baax la daal. Waaw.
Loo wax ci waa Zambro TV yi nga xam ne ñëw nañ ba Jaxaay seet ci champion bi?
Waaw, nice na. Waaw, yéen moom di leen ñaanal rek. Waaw, mu doon télé bu mag a mag. Billaahi.
Jaajëfate.
Waaw, merci beaucoup. Jaaf gende.